الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. هذا وإني اليوم ذو توسل له بأسماء ذوي التفضل، فقلت يا قريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب، واقبل به نظمي هذا يا كريم، وهب لمن به يناجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني الرجيم، وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى بوسى، وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله، ثم عليهم ليهب إيمانا قد صاب الإسلام والإحسان، بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق، بحق عثمان حق النورين وبعلي والد السبتين، هب لي في دنياي ما أخرايا النور والعلو والمزايا، بحق طلحة وبزبير وحق سعد نجني من ديري، وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما أخافه من فتني، وبأبي عبيدة ما يفيد إلى جنابي وفي عني ما يبيد، بحق عبد الله نجل العم أي ولد العباد كسر علمي، بحق عبد الله نجل عمر أنك في الدأب ما يجر دررا، وبابن مسعود وجاه ابن سلام قن البلاء والدر عين وكلام. يا ربنا بحرمة العباس وحمسة عنك في كل باس، بحرمة الحسن والحسين جلي في الدارين بالنورين.
Bismillahi bismillahi, barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu képp kuy dégg sunu kàddu, di nuyu baax Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, barke Sëñ Tuubaa. Te ñaanal baax sëriñ am moom sëriñ Modou Mbenda, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal bépp xalifa ak fépp foo mën a nekk, gudd fan ak wér ku wér la, ba li nga bëggee liggéey lépp nga liggéey ko. Di jàllee kàddu rek, kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal la, di ndigal jëwriñ ji Seydina Omar, di jëwriñ daara Alimaam Cheikh Rafal, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te àggalal ko ay naaram, barkeb Sëñ Tuubaa. Mooy kàddu yu ndigal ñu war koo jàlle ci mbooloo mi yëpp rek, di wax ne liggéey bi moom fi mu toll nii mi ngi dox te ñi ngi ci woo ñëpp. Liggéey bi nag kenn ku ne xam na ne ndimbalu sëriñ bi tàbbi na ci, ndax général bi ba ko sëriñ bi joxee ndigal liggéey bi tàmbali boobu, sëriñ bi da cee def tawfeexam ba nga xam ne liggéey bi moom saa su ne mi ngi dox. Te kenn ku ne xam ne tey jii ñi ngi sëkk fondation bi, ñi ngi sëkk fondation bi, ndax kenn ku ne xam na ne liggéey bi li tax mu demee nii, ni ko général di waxee, kuy defal ki gën da nga koy defal li gën. Moo waral fondation bi ñu financé ci lu bari ngir fondation bi mën a dëgër. Ndax kenn ku ne xam na ne ñu bari dañ jàpp ne mbaar moom da ngay jël rek yëkkati sempi, waaye dañ ko defar fondation bu baax, ciment bi 100% ak fer importé bu baax, defal semelle yi di dee yi, gas ko 1 mètre 1 mètre 90 nekkoon néew bi, ñu gas ko mu yaatu 1 mètre 60, ngir lépp mën a dëgëraay mbaar bi, ngir lépp liggéey bi mën a am sécurité boo xam dana mën a yàgg lool. Ñu ànd ko nag bokki bàyyi neex yàlla faal yi si jëwriñ sëriñ Pape Bawo, ànd ko Bambey maçon, ñu topp ci ginnaawam ba liggéey bi toll fii. Te kenn ku ne xam na ne liggéey bi saahir bi saahir si dafa am njariñ, baatin bi am njariñ. Ndax kenn ku ne ñëpp dégg nañ ne mbaar mi moom sëñ Moussa moo ko rëdd, def ko mbaarum Touba Safar, muy mbaarum Touba Safar. Mbaarum Touba Safar moom tey jii nag la ñu koy sëkk. Sëkk bi nag dafa am baatin bu mu tollal, ndax kenn ku ne xam ne tey jii boo wàññee poto yi, li mu poto bi ñu amagun, ñi nga amagun 19 poto lañ sologun, moo taxawagun 19 poto yi nag mi ngi tolloog li mu hadiya mi, li mu hadiya tollool tey jii ci lañ toll. Ba noppi 19 yooyu boo ko jëlee mooy li mu bismillah, arafu bismillahi rahmaani rahim. Kon liggéey bi lépp ay baatin la, ndax boo xoolee jataay yi jàll yëpp waxoon nañ ci baatinu mbaar mi, ci guddaay bi ak gàttaay bi mooy Touba Safar gi, waaye waxoon nañ ci limu poto yi ñaata la war a doon. Ndax kenn ku ne xam na ne mbaar mi 35 poto la war a doon, fanweeri poto ak juróom di limu ijaaba. Di boo jëlee juróomi ijaaba 35 la lay jox, boo jëlee ñaari waxoo bi tegaat ci ijaaba 35 la lay jox. Kon loolu ba léegi daa bokk ci baatinu mbaar mi. Mbaar mi tamit bi ñu tëjee fondation bi, kenn ku ne xam ne juróom benn kër la, di dabu ak dabe. Loolu mooy lam, mooy lim bi, dabu juróom benn la, dabe juróom benn la. Kon nañ xam ne mbaar mi lépp baatin la. Képp ku ci def sa addiya wala nga def ci sa ñaq wala sa wala ak lépp loo ci mën a def, na la leer na sëriñ bi dana la ko fay. Ndax na ko sëriñ may jaxat di waxee, cërum nit, cërum nit ku bëgg bëgg ba fa nit nag, boo bëggee boo gisee sab cër da ngay dem jëli ko. Mooy suñu wootee nga gis ne lee mën nga caa def sa alal, da ngay dem jëli cër ba nga ci am nga def ci sa alal. Bu fekkee mën nga caa dem def ci saw ñaq, nga def ko ci am cër ba, ngir ëllëg fa nga xam te dara du fa doy, boo bu la ko sëriñ bi génnee nga rus. Te sëñ bi nag kenn ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa ñi koy liggéeyal wax na leen lu wér ba ëllëg njariñ la ñu war a am lépp, sëriñ bi wax na leen ko.
Kon nag liggéey bi ñun ñëpp nañ ci tàbbi si, ñi ngi woo ñëpp ci liggéey bi, ñi ngi woo ñëpp. Fondation bi ñu ngi koy sëkk tey, sologul nañ 19 poté li ci kanam. Kon liggéey bi day dox rek, sëñ bi mi ngi ci biir saa su ne mi ngi saytu liggéey bi di gën a santaane. Ñi ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, di wax ne kàddu yi jëriñ la woon rek, dañ ko waajul. Kon di wàcce foofu suñu kàddu rek, di woo ñëpp, jërë ngeen jëf.
Yéen liggéey fanaane root gaay na la ba naan xureet ba luy ginaane kurkureet Faal njaga moo ko xewal daawul doxi lu Bamba wax mu daal dinaaw fore jure je sant saaw naan ko da ngay deltu ginnaaw jàngil muriidu dum pexe la war jannatu mahwa Baay Faal yaa ko moom ak ca xel kom jaaga ñu fay lem réew la war jannatu mahwa Baay Faal yi ñoo ko moom. Ayo murit waaye nguru murit waaye nguru murit yàgg yokk war fekk man tal nan ko Sëñ Amdi Mudu Mustafa defal.